Modou Feugeula ngi noonu. Ndeysaan, Fils de Max, Fils de Max a ngi noonu. Boy Sadio ñëw na, moo war a bëre grand combat bi le jour J. Ndeysaan, Modou Feugeula ngi noonu di rendre hommage Mohamed Ndao Tyson. Modou Feugeula, borom Lamsar, borom jàmm gën Sicap Mbao. Ndeysaan, Modou ngi noonu. Waaw waaw. Ndeysaan.
Ko waral du kenn ku dul Modou Feugeula. Wax naa ko léegi, su bëree bu neex, bu bàkkoo mu neex, muy waaj bis bu rëy, muy samedi fële ca arène nationale, muy le 17 février, digganteem ak Ton Siteu. Kan moo tëgg combat bi? Muy Ousseynou Laye. Ousseynou Laye production moo tëgg combat bi ni mel. Ku ne xam na Modou Feugeula ci wàllu mobilisation, ku ne xam na Modou Feugeula ci wàllu mbooloo, ku ne xam na Modou Feugeula ci wàllu jàppale. Saa yu bëree, sa xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy Feugeula. Modou Feugeula, maa ngi lay nuyu di la ziar. Yaa ngi jàkkaarloog mbokku àdduna. Baal ma teel Bala nga ko.
ak déglu ah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bañ sant Yàlla, junni seen di sant si ñaari waajur. Di sant képp ku fi teew, di masaw coono sama booy, di masaw dëkkandoo yi, di baalu àq ñëpp, di baalu àq dëkkandoo yi yëpp, di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Naan leen seen doom moo xewle, Modou Feugeula. Di ñaan Yàlla ñu ñaanal ma bu baax a baax a baax, ñaanal ma bu baax daal, soxla naa ko. Waaw, di baalu àq boo yëpp daal, parce que fan yëpp suma kër la ñuy fanaan. Ku ci mel ni Daouda Adja, boo yëpp daal, bàyyiwuma kenn daal, bàyyiwuma kenn.
Ton Siteu, dañoo dégg ci ay waxam, nee na mbër muy yeewoo jàmm gën jak saaw lamsaar munu koo daan, te day ñëw duma la daan la, say grand frère la soxla.
Waaw, yaakaar naa ni di bëreeg Modou Feugeula naan dama koy duma, loolu yaakaar naa ni waxu naka sa xandang la.
Waxu naka naka la. Day xaar.
Coow li bari na, waaye yéen ñëpp ci kaw ngeen di nekk, moom mook Ton Siteu ñooy nekk ci biir géew bi.
Waaye loolu ragaluñ ko.
Waaw, Ton Siteu lamb boolewuñ. Ton Siteu lamb boolewuñ, xëy na defet moo ñu boole. Li ma jóge ci defet moo tax ma jël ko, mais incha Allah le 17 maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci kawam.
Lan nga koy yóbbante?
Waaw, Ton Siteu, li ma koy comme dab rek, li ma koy wax rek, moom day yëbbu fu mu toll. Comme wax moom yëfam la, ñun jëf lañ gën a xam. Incha Allah le 17 dina xam ne maag moom lamb boolewuñ sax, wallaahi lamb boolewuñ.
Yéen ñaar làmb boolewu leen, ndax nee na da ngaa jóge ci defet sa diggante ak Ama bu Malika. Ñëpp ne excès de confiance ngay faral di dégager soo amee yenn adversaire yu ni mel. Ba tey même stratégie boobu lañ gis si Modou Feugeula, excès de confiance bi ngay dégager.
Non, bii yaakaar naa ne loolu du dem làmb ja, parce que tout le temps dañuy dem ak niveau boo xamante nii adversaire bu taxaw suñ kanam yaakaar nañ ñoo ko mën. Tout le temps loolu la ñuy demee, mais si kàttanu Yàlla bii nii waxtaan nag suma booy yi, ñoom ñoo may bëreloo, parce que nekkul ni carrément ni kat damay dem ak xët-xët wala damay dem ak xeex. Parce que yaakaar naa ne suma booy ku ci nekk rek xam nañu Modou Feugeula xeexkat la, gaynde la, mais xeexloo ñu ma quoi. Pour man, pour l'instant nii xam nañu mën naa bëre, macha Allah. Neeñ ma dama nga jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla, moo tax du ma xeex.
Mais soo ñëwee bëgg a moytu xeex bi indi bëre, sa adversaire sampal la jaaga fas yéene rëj rëjjanteeg yow nag.
Non, Ton Siteu mën ta xeex ak man. Bu doon daf ma sut relance ñu mën a wax, mais mën ta xeex ak man, franchement parler, parce que sama combat bu mujjee la xool ba tax mu ne day xeex ak man, mais man seexuma ak moom ay xeex parce que du ma moroomam.
Yaa lekk avance am.
Non, maa lekk avance am, mais koo nekk moroomam ngay xeexal, mais man du ma moroomam. Te yaakaar naa ne boo mënee bëre xeex sonal sa bopp la.
Dëgg la.
Man du ma xeex ak moom.
Laa ilaaha illallah. Du xeex ak moom. En tout cas muy lam solo. Naka nga waajee ci wàllu mobilisation? Ndax ku wax samedi xam na bis loo boo xamante ni arène nationale namm nañ ki nga xam ne mooy Modou Feugeula. Soo bëree, xel yëpp day dem ci ki nga xamante ni mooy Feugeula. Ñu ngi koy nuyu waale au passage. Lamb ji, sas bi ak dayo bi, est-ce que xam nga fan la toll? Ndax mobilisation bi nga def fii ci open press bi, combat bi dafa mel ni sax yow yaay bëre li nga xamante ni mooy grand combat bi.
Waaw, lépp rek di sant suma papa Feugeula, suma grand Feugeula, di sant suma grand Tafa bu ndaw, di sant Alaaji États-Unis, parce que yaakaar naa ni mobilisation kenn waxatu ko, parce que ba ñu wax 1 million la génnee jënd ay billets 5 blocs pour boo yëpp dem ci gratuit. Comme li may wax supporters yi rek, seen temps laa leen ñaan ñu may ma ko, ñëw gaale añ ba suur, naan ba màndi, ñuy yox la jëli ko.
Laa ilaaha illallah. Mais kon ku dégg ni nga waxee xam ni pare nga lu jëm ci wàllu mobilisation. Damaa bëgg nga sant ak gërëm woo ñi nga xamante ni ñoo la war a jàppale, donte am nga jàppale, waaye jàppale du doy, ndax dañoo bëgg samedi booy génn fii, circulation beeg embouteillage bu ñu yaakaar ni Siteu bu Lamsaar mooy génn.
Waaw, kon mobilisation bi di remercier Alaaji El Hadj Thiaw Sakhir. El Hadj Thiaw Sakhir, mobilisation saret yëpp moom moo ko géré. Ku ci mel ni pen Grand frère Thiaw sa xiir yëpp, ñoom Modou Pàcc, Petit Thiané, bàyyiwuñ kenn daal. Waa Thiaw sa xiir, Medoune Sey, El Hadj, bàyyiwuñ kenn. Képp ku naan Ali rek suba ba ngoon Ali, bàyyiwuñ kenn. Ali Kor, képp ku koy wax Modou Feugeula mu ngi lay bëggee di la woo ci bés bi. Di woo waa Buun bu baax a baax a baax, waa Buun mafia Mamadou, ñoom Mamadou Mbaye, ah ñoom sang mafia boobu ñu ngi leen di woo bu baax. Di woo waa Fora bu baax, ñoom Aliou Ndiaye, ñoom Billy, ñoom Omar Thiam sama fils, ah ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di ci woo Jamil bu Modou Feugeula. Papa noppil, woowu ma la. Papa Sarr, woowu ma la. Di ci woo Jamil bu Modou Feugeula, Moussa Ndal sama poulain am na combat, ah ñu koy waajal bu baax a baax a baax. Yee léegi Daouda Adja moom aw ma fayam, aw ma fayam. Képp ku soxla bee jouru làmb ji, képp kuy laaj bee, dama ci Daouda Adja, moo yor bee yi. Mobilisation bi ñu leen di ñaan 2 heures incha Allah, 2 heures na fekk ñëpp sangu ba set, toog añ ba suur, kaari gaare, ñu dugg si dem jël ko si kàttanu Yàlla, waaw.
Kon dañuy joxante rendez-vous ba samedi rek, ndax yaakaar naa ne li nga wax amul leneen lu mu ci mën a yokk. Waaw, wool ñi ngay woo benn yoon.
Waaw Daouda.
Daouda, loo bëgg a wax mu gaaw?
Waaw, damay wax rek ne gars yi nañ ñëw génn quoi, dooleel suñu doom Modou Feugeula, comprendre nga? Parce que ñun amuñu ku dul moom ak Moussa Ndal. Comme moom moo xewle nag, ñun ñëpp génn ñu dooleel ko, xam nga. Waaw, ñu def forte mobilisation, ñu xàccandoo, ñu dóorandoo, parce que koñ bi benn la quoi, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, noonu la demee. Waaw, day wax nag feu de joie bi quoi, vendredi la, nañ ñëpp ñëw ñu génn def forte mobilisation, ñu yëngal dëkk bi moom yëngatu, def lu fi kenn musul def. Affaire rek ah dañ koy maye gratuite la, nañ ñëpp ñëw, seen temps rek lañ leen soxla, ñu ñëpp ñëw, ma jox leen billet, ñu añ ba suur, naan ba màndi, dugg soo dem jëli ko.
Kon su ma déggee ni ngeen waxee Modou Feugeula, dafa mel ni slogan bi mooy seen temps rek lañ soxla.
Kese.
Seen temps rek.
Suñ temps rek lañ laaj, temps bi kese lañ leen laaj. Waaw, léegi comme ñuy tàggatoo rek, di ñu wax ñëw rendez-vous le 17 février arène nationale incha Allah, si kàttanu Yàlla ñu dem jëli ko. Vendredi feu de joie bi 20 heures lay commencé. Yaa ma gën a xam, yéen a ko moom ngeen veillé ah. Di remercier waa Waalo, waaw, di sant waa Waalo bu baax a baax a baax a baax, li ko dalee ñiij, Baraar, Ganket, Bokkal, Séer, Kër Momar Sarr, Kër Momar Sarr, ah bàyyiwuñ kenn, ñu dem ah Kër Momar Sarr, bàyyiwuñ kenn daal. Waa Diofior, waa Fimela, waa Ndiosmone, waa Fissel Mbadane, bàyyiwuñ kenn. Waa Mar Fadio, bàyyiwuñ kenn daal. Nañ ñëpp ñëw jàppale, xam ne seen doom Modou Feugeula moo am bés. Di wax ñëpp rendez-vous le 17 février incha Allah, ci kàttanu Yàlla.